Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateur radio télévision bu Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg si loxo alxulafa, di ko jëlaat di ko teg si loxo ki Yàlla nattoo mu jiite réew mi, muy son excellence président Bachir Diomaye, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi si gouvernement bi. Di jëlaat ziar beeg nuyoo bi di ko jox suñu directeur général Pape Alé Niang, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi si kër gi ak foo mën a féetee, dina sa ko nocci ngir réew mi jëm si kanam. Wareefu jullit ngeen si ànd ak seen mbokk Mouhamed Moustapha, mu si feggoog docteur di consultant docteur Mouhamed Niang. Ñëwaat nañu si beneen plateau, ñëwaat nañu ak beneen gan goo xam ne jaaroon na si penc mi, mu nekk genn kilifa di keno goo xam ne kenn la si keno yi ministère bi yore wàllu njàng mi ak yar bi, muy inspecteur Seydou Xumma, di ku ñu xam si réew mi si wàllu formation, si wàllu njàngale. Waaye mu nekk koo xam ne ku ñu naw a naw la si côté bi nga xam ne moom la féete, muy yar ak jàngale, jël xam-xam di ko def si ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu njàngale mi, ñu tuddee leen ay inspecteur. Mu nekk koo xam ne ku réew mi di ndamoo la si yaram, si tegginam, waaye si xam-xam bu wér a wér a wér boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala baaxee na ko. Tey jii moom la émission bi invité si tomb boo xam ne tomb bu amal njariñ réew mi la. Réew ñaar mooy tax mu jëm si kanam. Bu njëkk bi moom mooy njàng ak yar. Réew moo xam ne ni doom ya jànguñu, doom ya yaruwuñu, réew moomee kenn du ko séentu si kanam. Bu nu jëlee volant bi nag jox ko chauffeur bi, di def nañu li nga xam ne moom rek la ñu war a def. Te ñii dong ñoo war a wax nag si plateau yi, ñii dong ñoo war a feeñ si écran yi, ndax ñii ay modèle lañu, ñii ay royuwaay lañu. Ku dul ñoom rek soo moytuwul mën ngaa nekk ab yàqkat. Te xam ngeen ne les prophètes alayhimu salaatu wassalaam, seen mission ñaar rek la woon, mooy jàngale ak jubbanti. Mooy mission ñii nga xam ne ñoom ñooy ñi yore wàllu njàngum réew mi ak yarum réew mi. Kon ñoo ngi koy ziyaare bu baax, di ko dalal ci émission bi nga xam ne mooy Wareefu Jullit, ndax warteef la si képp koo xam ne yaa ngi yewwoo si réew mi wala si àdduna bi ak foo mën a féete. Lii ñu bëgg a waxtaanee, nga déglu ko, jàngat ko, waaye man see juddoo ay njariñ yoo xam ne dana la jariñ, dana jariñ sa ñoñ, dana jariñ sa bopp, waaye dana jariñ askan wi yépp, insha allahu taala. Kon man ak sama consultant docteur Mouhamed moom la ñu invité si plateau Wareefu Jullit. Docteur, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Imam Mouhamed al Moustapha, gannaaw bi ñu la fayee nuyoo, ñu ngi nuyu képp koo xam ne mi ngi topp émission bi, moo xam mi ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ak di nuyu képp koo xam ne nuyu nga ko rek ci kilifa yi, bañ a jaara ci tur yi. Di nuyu it gan gi ñu am, muy gan gu tedd ci ñun, professeur inspecteur Seydou Xumma. Di am kontante di dajawaat ak yéen ci beneen tomb wu am solo. Damay wax ni tomb wi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey, bépp tomb woo xam ne romboon na fi ci émission bi mu tàmbalee ba léegi, mën nañ wax ni tomb tey bi laytaay la ci loolu. Ngir ni wàllum yar ak wàllum école, ragal naa ni bu fekkee ni jaar na yoon rek, problème yi ñu doon wax ci émission yu weesu ak yu ci bëri da ngay gis ni day effacé wu. Kon nag muy tomb bu am solo woo xam ne réew mi da ko aajowoo fu mu toll, ngir ni chaque jour rek ñu gis benn génération bu bees ak gis yeneen yoo xam ne day dugg si te bokk fi woon. Léegi nag yar gi lan la mën a def ba nga xamante ni loolu nga xam ne dugg si na te bokk fi, naka lañ koy mën a dégager mu effacé wu? Li nga xamante ni ci la bokk te génne nañ ko ci, naka lañ koy mën a indiwaatee? Kon loolu rek ñu ngi ko mën a waxtaanee ci wàllum yar ak ci wàllum école, ban rôle la ci am.
Loolu moo tax nag ñu invité suñu cheikh al professeur nga xam ne inspecteur Seyid Xumma moo gën a placé wu pour wax ci. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq ak taysir, di ko nuyuwaale, di ko dalal wa ahlan wa sahlan. Kon imam, suñu gën a ngi noonu.
Macha Allah. Ñoo ngi nuyu njabootam, waa Tëngéej ak waa Ndar Géej, ndax macha Allahu taala foofu la njaboot bi féete. Di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala Yàlla defal ko jàmm te sàmm ko te yokk xam-xam bi te yaatal dënnam. Inspecteur docteur, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di delloo nuyoo, di jaarale sama nuyoo ci sa nuyoo bi nga def sànq jëmale ko ci kilifa réew mi yépp, ci wàllu aada, ci wàllu politique, ci wàllu diine. Di nuyu aussi téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo émission bi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla mu defal ñu taysiir ak tawfiq ba li ñuy wax mu mën a jëriñ, waaye nit ñi mën koo dégg ci niñ ko yéenee.
Amiin. Amiin ya rab.
Donte mën nañoo juum ci kàddu yi.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum.
Ñoo ngi nuyu à travers émission bi ministère bi nga xam ne ñoom ñoo yore njàngale mi, te yaakaar naa ministre Moustapha Guirassy moom moo ko jiite. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi nuyu IA yeeg IEF yeeg ñëpp, jàngalekat yi ba si suuf, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq ak taysir. Docteur, ñaata tomb la ñu waajal, docteur?
Waa imam, juróom benn tomb lañ ko waajal. Tomb bu njëkk bi mooy ni war nañoo wax lan mooy éducation, mooy yar, ak lan mooy école, ak ban relation moo dox seen diggante ñoom ñaar, diggante yar ak diggante école. Beneen bi mooy ñaareelu tomb bi mooy ndax éducation obligatoire la ci nit ki ak ci bépp société boo xamante ni taxaw na. Ñetteelu tomb bi mooy lan mooy rôle école ci wàllum yar. Ñeenteelu tomb bi mooy yan mooy côté yi nga xam ne bu ñuy yar war nañ koo bàyyi xel ci nit ki nga xam ne moom la ñuy yar. Juróomeelu tomb bi, ndax yar mën na dem sans njàng am, wala njàng mën na am te yar du am. Kon loolu mooy juróomeelu tomb bi. Juróom benneelu tomb bi nag mooy ni kàddu gi muy mujjee, lan lay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu école yeeg wàllum yar geeg njàngal xale yi.
Macha Allah.
Lan mooy kàddoom ci ñooñu?
Macha Allah, jërëjëf consultant docteur Mohamed. Inspecteur docteur Seydou Xumma, lan mooy yar ak lan mooy école?
Jërëjëf. Xam nga laaj boo xam ne ku ne mën na cee tontu, waaye dañuy wax ne lu évident rek day far làqu. Wa min shiddatil xurbi xafaa'u. Lu la jege ba mu ëpp ñaare day mujj day réer. Ndaxte koo ne koo laaj luy yar rek mën na ko wax. Waaw, koo laaj luy école mën na ko wax. Kon buñ ci bëggee wax day mel ne dañuy wax li nit ñi xam, mais dinañ ko waxee ci façon boo xam ne xam ne dana dimbale ñenn ñi pour ñu tënk ko.
Macha Allah.
Yar buñ ko tàmbalee, soit nga ne éducation tubaab wala nga ne tarbiya. Tarbiya boo xoolee, boo ubbee Fatiha, da ngay wax ne aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga teg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin muy notion boo xam ne dafay wane universalité wu l'islam, parce que alamin mooy lépp li mu bind ci ñenn ñi ko firee, wala nga ne mooy lii nit ak jinne. Waaye boo ci mën a jël baatu rabbi bi moo ñu intéressé. Mooy kon moom dafa bind li mu bind ba pare di ko saytu, di ko saytu, bàyyiwu ko. Loolu mooy notion rabbil alamin. Boo xoolee ba mu ñuy wax ne nañu ñaanal suñuy waajur, Alxuraan daf ne wax ne wa qul rabbi ixfir irhamhuma kama rabbayaani saxira. Mu jëfandikoo baatu rabbayaani saxira, mu mel ne am na lu mu dog ci lim moom, muy rabb rububiya, am ci lu mu jox waajur, mu di ko taxawee ci xale ba tax mu ne yow gune gi booy ñaanal sa waajur, yow doomu aadama ji, na nga fàttaliku baat boobu, nga ne na nga ko na nga yërëm samay waajur comme nañ ma yëre woon ba ñu may defal tarbiya booba.
Allahu akbar.
Kon da ngay gis ne da nga nekkee xale ngay fàttaliku li la sa waajur doon defal, mais tey bi nga nekkee mag nga koy ñaanal. Kon diggante boobu dafa am lu fiy dox, mooy tarbiya bi.
Allahu akbar.
Mooy moo lay jël ah.
Mooy éducation.
Mooy éducation, moo lay jëlee ci benn xaala boo xam ne da nga ne cundung, nekk benn fard nit cundung, maanaam jenn jëmm, mu tàbbal la ci mbooloo, garder sa jëmm ba pare garder la mbooloo.
Allahu
Mais gardel la aussi fi ngay dund. Muy alamin bi. Kon tarbiya da ngay gis ne ay mag ñooy décider. Société politique bi, maanaam ñiy xalaat ni ñuy doxale réew mi, ñooy xalaat gune yi nan lañ leen war a tàggate ba bu ëllëgee ñu mel ni ñu bëgg, waaye ñu sàmm àdduna bi, sàmm seen bopp, man fee am njëriñ.
Kon nag si définition bi, yar ñëpp xamuñu ko.
Kon li muy tekki mooy ndekete éducation wargaru waajur la d'abord. Mais ca kanam dina feeñ ci laaj bi muy bëgg a laaj. Mooy dafa am ku ko ciy wuutu ci société yu bees yi. Waaye lu mu ko ci wuutu wuutu, am na foo xam ne moom day am loo xam ne faw moom moo koy def, moom waajur bi. Kon ci tënk, waajal gi ñuy waajal gune nit ba mu mën a taxawe mission bi ko Yàlla dénk ci kaw suuf, te du jëmmam kese, waaye day ci ànd ak mbooloo mi, ànd ak li ko wër. Te dimension bu am solo laay joxoñ foofu, te nit ñi fàtte ko. Te léegi tey àdduna bépp di ci wax. Te mooy ñu ngi jàngale, mais ñu ngi jàngale loo xam ne boole wuñu ci li aar li ñu wër.
Muy environnement bi.
Environnement bi, maanaam aalam bi ëpp na sax li ñu kii. Nga xam ne tey mu ngi ñuy indil ay problème. Waaw. Donc du nit moo ñu yitteel moom kese. Waaye nit ak fi muy nekk, ak nam fay nekke, ak lam fay def, ak la muy jur ëllëg, loolu yépp boo ko boolee da nga koy dugal ci mu nekk éducation.
La ilaha illallah.
Kon éducation lu yaatu la.
Te yombul.
Waaw.
Yombul de.
Yombut. Yombul parce que moom projet la bu dul jeex. Te faw day changer. Li tax muy changer mooy àdduna bi dafay dox. Xaj na ca kanam dina am laaj bu may permettre ma dellu si ci. Waaye ku jàpp ne li woon démb moom la ñu war a def tey, boo moytuwul nekkuloo ci éducation.
Allahu akbar.
Waaw. Ndax tey ñu ngi wax intelligence artificielle, ñu ngi wax développement technologique, àgg na fu ñu raw. Nit ñaa ngi génn suuf si tey di wuti feneen fu ñuy dem. Yooyu yépp bu fekkee ne mu ngi xew, àdduna bi dem ba nekk benn néeg, nekkatu sax génn kër, mais benn néeg la daanaka ni, wala benn kër la. Néeg yi ne ci biir jàkkaarloo bokk ëtt bi. Bu fekkee na nga doon yare démb noonu nga foog ne noonu ngay defaat tey, da ngay gis ne boo moytul ñu romb la. Àdduna dalay raw. Te bu boobaa li ma wax sànq mooy sóoraale wuloo kii. Baatu diine ci boppam boo ko jëlee. Baatu diine ci arab mooy ni ngay dunde.
Système de
moo gën a gàtt. Système de vie mooy diine. Maata diinu alay ni ngay nekke, yonent wax ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
Al maru ala Ala diini xalilihi.
diini xalili.
Maanaam man ni may nekke rek, yow boo nekkee ak man noonu ngay nekke. Autrement dit, diine tekkiwul lu may ni ngay dunde. Te xoolal diine bi ko Yàlla wàcce ni mu amee solo ci doomu aadama ak ci ni muy xalaate ak ni muy nekke. Kon diine ci boppam éducation rek lay tekki. Ci gàttal.
École mooy lan?
École nag mooy lan? Institution la bu ñu taxawal, boo xam ne njëkku fi, jiituwu fi. Lu jiitu école nit ñaa ngi doon yar. École a ngi am, nit ñaa ngi yar. Yar a ngi am feneen fu dul école. Kon école benn institution la, maanaam muassasa bu am réew di taxawal. Daanu ne ginnaaw ñun ku nekk am na lu bëgg ci sa doom, waaye réew mi am na lu mu bëgg ci ñëpp. Réew mi day xool li mu bëgg ci ñëpp, mu taxawal école ba ku judd ci réew mi ñu dugal la ca, ba li réew mi bëgg ci yow, ñëpp bëgg ko ci yow, ñu def ko ci yow ci biir école bi. Loolu indi école. Mais nit mën nañ koo yar te du jaar école. Am na ñu ko réussir. Waaw. Beneen bi, mën naa jaar école te du yaru. Loolu
Nit mën naa yaru te jaarul ci école.
Waaw.
Mën naa jaar ci école ba pare du yaru.
Waaw.
Loolu yéeme na de.
Yéeme na. Xaj na bu ñu duggee ci système éducatif yi ni mu wuutee ak fi mu développé ak si fii nga koy xam. Sëñ Moustapha, bu ma la waxoon tey ne la xale bi am 12 at wala 13 at, yor géttug nag ci àll bi lu mat 1000 nag wala 100 nag, di leen sàmm. Loolu du xam-xam?
Xam-xam la kay.
Est-ce que école la ko def ci moom?
Déedéet.
Mais ñun dañ ko sobantal, tuddewuñ ko xam-xam. Te bu ca feebar mu xam ko. Waaw, di leen toppatoo, toppatoo boo xam ne ni mu koy toppatoo, nit mën na jàng école ba génn nga jox ko benn nag du ko mën a yar. Loolu xam-xam la.
Xam-xam bu rëy.
Waaw. Kon école dafa ñëw rek pour moderniser yenn xam-xam yi, sàmmal ko nit ñi, formaliser ko. Mais li ñuy wax les savoirs endogènes mooy xam-xam yi nga xam ne dañoo génn, dañu nekk ci biir nit ñi, ci société bi, te école bàyyiwu ci xel. Xam-xam yooyu boo sàgganee sax ñoo ëpp xam-xam yi école formalisé def ko science tey ba di ko jàngale.
Ànd ak kooku benn yat lay yore moom.
Benn yat lay
jiital lu tolloog 300 nag.
Waaw.
Ak i xare ki bëy.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Di wax ay kàddu, nag yi di xam, xar yi di xam, bëy yi di xam.
Waaw, bu ci feebar mu xam ko, daal di wut la koy faj. Ba tey bu tiimoon gàtt sax, buñ ko rendee ba noppi, mën na laa wax ne gàtt bi lii baaxu ci, lii baax na, et cetera. Loolu xam-xam la. Damaa jël misaal boobu rek. Baykat bi am na xam-xam ci mbay te demul école.
Dëgg la.
Ah, am na réew yoo xam ne ay dëkk fii ci Sénégal yoo xam ne dafa école amee te ak léegi yàggut.
Dëgg la.
Ba tey ji am nañu lànk ñu am école.
Dëgg la.
Te ñu ngi yar. Mais nag état bi, société bi globalement, lim bëgg moom pour mu am ko ci école la koy jaar. Li gënoon nag mooy savoir endogène yooyu nit ñi am ci biir réew mi, ñu càmbar ko, dugal ko ci l'école bi, l'école bi dëppoo ak li askan wi bëgg. Kon école, pour ma tënk, institution la mu assasa boo xam ne ay politique, maanaam ñiy définir politique gu réew, ñooy taxaw ne ginnaaw bu ñu càmbaree li xew ci réew mi, déglu nit ñi, xool suñu aada ak suñu cosaan, xool nemmiku fa ñu war a jëm ëllëg. Lii mooy suñu école, mën na soppeeku bu ëllëgee, mais waxtu wii fii ak nangami at nañ def li, nañ def li, nañ def loolu mooy école.
Kon daal am réew daal mooy tànn école bi mu bëgg moom.
Moo koy war a tànnal boppam. Saa suñ ko tànnalee nag, mën naa am safaan day jur, maanaam dina dox ba ca kanam mu yëg ne ndekete lam bëggan àggu ca, parce que dañ ko koo tànnal.
Allahu akbar.
Kon école, baal ma ma tëj foofu.
Bismillah.
Lii ministre bi di wax, yaa ngi ko tudd léegi. Mbaba Moustapha Mamba Guirassy. Une société éducative ca lañ war a àgg. Une société éducative mooy société boo xam ne nii éducation ñëpp a koy ŋànkandoo, di ko defandoo, muy sotteendoo.
Allahu akbar.
Waaye loolu buñ ci àggul, lu mooy ñiy jaar nii, ñiy jaar nii, réeroo rek lay indi.
Macha Allah.
Waaw.
Tey moom docteur, tey maa ngi yow dañuy toog si banc wu njàng ak déglu, mais nga sos si tuuti rek, parce que am nañ gan koo xam ne ni vraiment bu ko askan wi dégloo te bàyyi ko xel, dana fi tuur xam-xam boo xam ne ni incha Allah dana nekk njëriñal ñëpp, docteur Mouhamed.
Waaye imaam, ci waxam lay sof. Comme ni nga ko waxee, ñi dañuy jàng. Bi mu tuddee rabbil alamin, maa ngi ciy xalaat loo xam ne ñun ñëpp chaque jour ñu ngi koy wax, mais am na loo xam ne doo ko bàyyi xel. Ndax di bi mu ci développé ba wax ni mooy ni dañu war a defar nit ki ba environnement bi ko warit, naka lay fexee mu baax.
Dëgg la.
Xam nga suñ borom bi mu ne rabbil alamin, mooy ni mu jëlee la fu dara nekkutoon. Comme say waajur bi mu waxee rabbayaani saxiira, indi la ba fi nga toll. Mooy comme daf la wàcce ci aalam bi, bëgg nga nekk nit, sàmmal ko lim la fi jox. Moo tax boo seetloo ci suratul Baqara, mooy ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa.
Xalifa.
Qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha. Qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Lu mu ko jeexalee? Inni a'lamu Kon ni nga dégg ci ne mooy ki may wàccee, dinaa am lu yu ma ko jox yoo xam ne bu ci nekkee ca lay yaroo, ba environnement bi ko wër mën na koo defar, du ko yàq.
maa la ta'lamun. Allahu akbar, macha Allah.
Kon ni moo tax ni da ngay xool léeg-léeg nga nekk ci benn barab, benn dëkk, nga gis ne la fay dox doxul ci beneen dëkk. Kon yar la ci dëkk ba. Fii lii fii dox. Kon ni daanaka beneen dégg-dégg la boo xam ne Man mi jàngatee naa ko ci.
Waaw, wallaay ndeysaan. Jërëjëf docteur.
Kon xam naa ñu
Docteur Seydou Xuma, inspecteur, yar googu muy éducation boobu, ndax dafa nekk lu mënta ñàkk ci individu bi ak société bi, wala individu bi mën naa mën a mën a mën a war naa mën a dund ci kaw suuf, dund ci am réew te du am yar, wala société bi nga xam ne nii ñoom ñoo ànd bokk war a dundal benn société, war a am benn melokaan goo xam ne noonu la ñuy doxalee seenum réew, ndax ñoom ñëpp yar googu dafa nekk lu mënta ñàkk ci ñoom wala mën a ñàkk?
Jërëjëf. Mënta ñàkk ci kenn ci ñoom. Xam nga bi nga ne al insaan muy nit, mooy kuy wéttali ko morom ja. Waaw, ñu bari ñenn ñi dañ naan mooy kuy fàtte. Man a mooy kuy wéttali ko morom ja. Li Ibnu Xaldun wax naan nit ijtimaiyun bi taba. Waaw, nit si société rek la mën a dund.
Mënta dund si àll bi.
Déedéet. Pour mu nekk nit, il faut mu dund ci société. Société mooy li nga wax mujtama. Ba àdduna sosoo ba tey ay mujtama ñoo fi am. Kon mujtama bi, man fard laa, benn nit laa. Waaye mujtama bi, sama identité personnelle individuelle day jaxasoo, day seey ci identité wu mujtama bi. Maanaam sama huwiya man, pour ma nekk nit en tant que nit, damay mën a sama nite googu di transparaître, di feeñ ci biir société bi. Kon faaw société moom mooy yittewoo yar, mais faaw nit ki dañ koy yar, sinon moom képp lay doon, du nekk ak société bi, te loolu musiba la.
Bañ nañ ko ba bu ñu échoué ci éduquer nit ki, da koy jural loolu. Bu ñu échoué ci yar nit, mën na koo jural mu ne ci biir nit ñi, mais mu isolé wu parce que bokkul ci société bi. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ku naan, ngeen baal ma ci wax ji nag, kii dafa tubaabe. Tubaabe, dama koy waxee noonu rek, xasuma tubaab yi nag, wax dëgg Yàlla, loolu du sama mbir.
Dëgg la.
Waaye li tax ñun ñu xool ko ba ne dafa tubaabe, c'est parce que nun ni ñu jàppee suñu éducation ci société bi, ni ñu fi war a nekkee ak moom na muy nekkee dafa wuute. Waaw.
Dëgg la.
Kon nit ki day nekk fard, individu, mais seey ci biir société bi ba pare garder identité am personnel am, waaye identité am day recouper identité wu société bi. Moo tax société mënul ñàkk a def éducation, farata la ci moom. Waaye nit ki farata la ci moom ñu yar ko. Devoir la ci ay waajuram, devoir la ci état bi. Ndax état dafay am fu muy wuutu waajur yi.
Dëgg la.
Te suñ constitution da koo bind. Képp ku juddu ci réew mi, constitution bi wax na ne moom daf la ameel, réew mi daf la ameel éducation.
Allahu akbar.
Kon da ngay gis ne la ma wax ne institution la bu ñu taxawal ngir mu wuutu waajur yi ci yar wala def lu baree bari ci yar, donte waajur dañuy contribuer, dañuy participer, am na lu ñuy defal seen bopp. État bi moom am na devoiru yar ñëpp. Kon obligation la ci état, waaye devoir la aussi ci ab citoyen mu yar, ñu yar ko, maanaam droit la. La muy jur mooy lan? Notion de citoyenneté. Maanaam man muwaatin la, citoyen la. Pour nga mën ko wax, nekkul looy taamu, farata la. C'est-à-dire nit ki a warul, maanaam nekk citoyen du lu ñuy tànn. C'est une obligation pour nit ki nekk citoyen.
Allahu akbar.
Du lu ñuy tànn, parce que boo ko nekkul rek, nekkoo li nga war a nekk. Ku am conscience rek te nga war a nekk, maturité benn bi rek, citoyen nga war a doon. Amul daf may neex wala daf may naqari.
Te pour nga nekk ko, il faut nga jàng.
Il faut ñu yar la. Il faut ñu yar la. Waaw, damay bañ a utiliser jàng, parce que léeg-léeg njàng mi, buñ ci dellu si ci kanam, dana am tuuti problème. En tout cas yar moo gën a yaatu jàng. Waaw.
Kon yar ak jàng bokkul.
Déedéet, maanaam jàng ci boppam jumtuwaay la pour yar. Jàng moyen la pour yar. Waaw, parce que yar du jeex. Fi mu am yépp dafa jéggi école, fu ne lay amee. Waaw, xaj na jàng nag mooy amee ci yenn conditions yi. Mais nit li koy yar léeg-léeg du doon sax loo xam dañ koy teg ci kanamu banc, ci banc wala kanamu tableau di ko jàngal. Donc jàng moyen la moom ci boppam pour yar nit ki, mais du moom ci boppam moom mooy yar. Moo tax ñu neen instruction et éducation.
Kon dafa mel ne kon su ma déggee li nga wax, jàng bu yarul amul njëriñ.
Bu yarul amul njëriñ, waaw kay. Te nag mën naa yàq.
Moom jàng.
Ndax wa allama adama al asmaa kullaha jooja. Nit ki bu amee xam-xam ba noppi te yaruwut, yàqkat lay doon. Alxuraan dafa ne: wala tufsidu fil ardi baada islahiha. Gis nga, moytu yàq moo jiitu defar. Moytu yàq moo jiitu defar. Te ku xamul lu baax da ngay yàq, da ngay fan yaa ngi defar, fekk yaa ngi yàq. Kon jàng farata la ci nit ki, waaye obligation la bu état ameel bépp nit bu nekk ci réew mi, ndax nit ki daa am devoiru nekk citoyen. Amul lu muy tànn, par force ku nekk ci réew mi citoyen nga war a doon. Citoyen nag mooy koo xam ne da ngay bokk ci lépp, di yëgandoo, di defandoo, yàgg nit ñi ngeen ànd te doo yàq réew mi. Waaw, loolu mooy citoyen.
Macha Allah. Léegi wax nañu sànq école. Ak lan mooy école. Léegi école boobu, rôle bi nga xam ne war na koo jouer si wàllu yar.
Waaw.
Moo ñu ko doon tënkal, lan nga ñuy jox?
Foofu nag dana am solo ñu taxaw ci tuuti. Ndax sànq dafa am lu ñuy wax école boo xam ne léeg-léeg dañ koy jëggaani, boobu moom baaxul.
École bu ñuy jëggaani.
Waaw, maanaam la ca nekk, dañ ñu ko sax, dañu ko indil, ñu jël ko rek di ko toppandoo. Te fekk dëppoowul ak nun, àndul ak suñuy aada, àndul ak li suñuy soxla, du ñu fajal lu bari. Moo tax boo xoolee ay crise jaar na fi. Bu ma jëlee exemple, dem nañ ba yàgg ñu ne nañu def les assises de l'éducation 2014. Lu ko jiitu defoon nañ états généraux de l'éducation et de la formation 1981, bi président Abdou Diouf jëlee réew mi. Président Macky Sall bi fi jógee, bi mu ñëwee 2014 ñu defaat assise. Lu ko jiitu def nañ ci 2014 ba tey, bu ma juumul, wala 2013, Concertation sur l'avenir de l'éducation, de l'enseignement supérieur. Njàng mu kawe mii nga xam ne mooy jaamiaat yi, université yi. Fan la jëm? Waaw. Yoo boo xoolee yooyu yëpp li ci jógee, dañ caa wane ne ba tey kontaana guñu ci modèle école bi ñu yor.
Mais lu waral loolu?
Ah, li ko waral mooy loolu nag, man du ma ci wax lu maanaam di ko metti lu trop fi ko nit ñi di àggee, ndax taarix la. Nit du jóg rek daw. Déedéet. Wala maawul lijtima dañuy wax ne nit comme xale la rek. Day màgg di xam dara, di bàyyi dara, di jekk di jekk bu nekk waxambaane, bu yàggee mu dëgër, et cetera. Ab société noonu rek lay demee. Biñ jógee indépendance ak léegi, dox bi xaj na, ñenn ñi nee nañu yeex na. Mais en tout cas nous sommes dans le ñu ngi ci yoon wi.
Ah, yoon wi gudd na de.
Waaw, gudd na. Waaw, foofu nag la ñuy wutee mag yow ak keneen. C'est-à-dire man jàpp naa ne cycle la, ay cycle yu ñu war a jaar la, dinañ ci jaar. Parce que mboolem réew yi ñuy joxañ tey yu développé jaar nañ foofu.
Mais est-ce que nekkul ne fi nga féete moo tax ngeen bëgg a défendre seen bopp wala déet?
C'est-à-dire ñun école bi.
Waaw.
Déedéet, déggoo man kay man maa ngi tàmbalee ci di la fàttali critique yi ñu defan ci école pour wane ne affaire bi doxul.
Waaw.
Ba tey ñu ngi jéem a seet nuñ koy doxalee. Mais bu ñu ñaawee njort ba mu ëpp, dañuy xëpp ci lépp, dañ ci koy xalab sànni ca, fekk na.
Ne dara baaxul.
Aw doxin la rek. Non, baax gi moom sax baaxut, wax dëgg Yàlla. Ndax bu baaxoon à 100 % tey du ñu wax.
Mais inspecteur, il faut que ñu duut baaraam si mbir mi. Maanaam li ko waral, li tax baaxul, ndax dañoo jëggaani?
Dañoo jëggaani.
Ok.
Bi ñu amee école tubaab dans les années 1800, ñu indil ñu ko. Dafa indaale yëfi boppam, indaale gëm-gëmu boppam, indaale li ñuy wax xay muy civilisation, di ko doxal ci réew mi. Am ñu nangu fekki ko ca loola, ñi ëpp ci réew mi bañ. Waaye booba dañoo yilif. Moomuñ suñ bopp comme ni ñu koy waxee. Surtout bi nga xam ne colonisé nañu 1854. Affaire bi continuer. Donc ñuy samp seen école di ko doxal. Bi ñu amee indépendance léegi, loo gis? École bi dafay dox ba yàgg mu taxaw. Ba dans les années 90, précisément 95 wala 96, ci la ñu defee ne affaire bi ndekete amuñ sax 53 % ci ñi ñu war a dugg école. Xale yi fu ñu nekk? Seen waajur ñoo leen téye. Ndax dañ ni l'école bi baaxul.
Dëgg la.
Ñu commencé indi volontariat pour yaatal lu pexe mu ne dugg nañ ca. Ba yàgg enseignement arabe duggal nañ ko 1960. Enseignement religieux ñu dugal ko en 2002. Daara moderne ñu dugal leen en 2008, 2009 ñu créé inspection des daara. Commencé liggéey ci daara, ba tey ñu ngi wax ci daara. Kon ñu ngi jubbanti. Ñu ngi jubbanti. Loolu li muy tekki mooy ndekete xam nañu modèle bi ñu amoon du boobu. Léegi nag coow li mooy ban modèle lañ war a am. Foofu faaw waxtaan day am.
Laaj bu am solo ngi noonu.
Gis nga, bu ñu waxtaanul, li nga ma laaj sànq, taxawaayu école, damay ragal ñu reproduire. Ñu defaat lañ defoon. Te mooy lan? Kii dafi jóge rek, man ma ñëw. Mais man bu may ñëw, la may indaale kenn du ko waxtaan. Comme man nekkuma fi woon, maa war a ñëw. Je ne sais pas ndax ñu ngi may dégg.
Comprendre.
Na kii randu ma toog, loolu amut solo. Ci terme yu gën a leer, bu ñu nee nañ jël daara rek, soppi école bi mu nekk daara, te càmbaruñu daara ba xool fu mu ñu jëmee ëllëg. Lu may nam meleen démb nañ ko bàyyi noonu te mu remplacer école. Coow li fi jógoon nekkoon du fi jóg.
Wala sax léeg-léeg coow lu gën a garaaw mën na fee nekk.
Mën naa judduwaat. Kon mbir mi dialogue la laaj. Dialogue ak sa culture, dialogue ak say valeur, dialogue ak valeur universelle yi nga bokk ak nit ñi, dialogue ak le futur, ëllëg bi ngay bëgg a dem nan la war a mel. Kenn ku ne, muy ki nekk ci daara yi, ki nekk fële, ki nekk fële, ki nekk fële, ku ne indi li nga am, ñu dialogue ci loolu ba xool li gën ñu tànn loola. École ba bis bu ñu ko sampee, réew mi dem. Mais bu ñu nee man yow yaa fi nekkoon te defuloo dara, bàyyi ma man ñëw, te yow li ngay ñëw bi ngay ñëw indi li ngay wax leerut, fi nga jëm leerut, du ñu dem fenn. Du ñu dem fenn. Mën naa ko gën a leeral.
Bismillah.
Ki la tabaxal lii, ab architecte la wala ingénieur wala maçon bu baax. Xam-xam boobu, xam-xam ñëpp a ko soxla. Boo jëlee daara tey ni mu mel mel mel, xam-xam boobu nekku fa. Waaye mu ngi ci école. Waaye boo jëlee daara, am na lu fa ne te newul ci école. Kon dialogue boobu moo war a am. Mais du forme bi moo ñu yitteel. L'école la tuddoon, na tudd daara tey.
Wala yow da ngaa jàng tubaab, randal, man mi jàng arab ak diine ma ñëw. Wala yow mi jàng diine noppil, man mi jàng arab français ma doxal.
Loolu Réglul penc mi.
du mbir mi. Réglé wu ko. Li koy réglé mooy li ñu waxoon, dañu am responsabilité ci kéew mi ñu wër, environnement bi, ni ñu fee nekkee ñun, rapport yi ñu am suñu biir, rapport yi ñu am ak environnement bi, développement bi ñu soxla. Dinaa la wax ci beneen définition éducation bu ma la mën a dolli ci li ma waxoon sànq.
Bismillah.
Man damay faral di wax ne éducation, xam nga mooy lan? Une stratégie pour le développement.
Macha Allah.
Homogène, endogène, sans risque. Maanaam développement durable. Stratégie bi lay yóbbu ci loolu. Loolu mooy éducation.
Allahu akbar. Waaw. Mën naa bàyyi ko fu nekk.
Mën naa bàyyi ko fu ne. Donc école bi dafa war a interroger société bi, interroger suñu histoire, interroger suñu culture, suñuy valeur, interroger valeur universelles yi, besoins yi, futur bi ak ni àdduna bi mel, doog a mën a tabax programme.
Mais Li ngay wax xóot na de.
Loolu nag dafa metti. Waaw.
Est-ce que boobaa sax léegi du ñu obligé sax ñu bàyyi làkku jàmbur?
Ah, mën naa nekk, mën naa nekk. Bu waree nekk rek day nekk, mais bu mu nekk lu hasard loo xam ne dañu naan rek wala daal par force daa war a am. Nañ ko mûrir, nañ ko xalaat, dañ ko réfléchir, dañ ko tëral ci ay yoon, parce que sànq wax naa valeur universelle li ñu bokk. Am na loo xam yow dong boo ko moomee te pour nga jaay ko bitim réew dafay jël temps bu yàgg, mën na laa tardeel. Jëlal làkku jàmbur pour mën a présent au niveau universel te du tee ngay xàll saw yoon ngir bu ëllëgee yeneen yi nga soxla mu ñëw fekki. Loolu la Senghor doon wax naan ancrage ak ouverture, maanaam le rendez-vous de l'universel bu ko kenn raté, te mooy bu ëllëgee ñëpp dañuy daje. Àgg nañ ci bu ñuy daje nag, ku ne war ngaa yóbbu li nga am. Donc loolu mooy difficulté école, nan lay fexee ba tëgg curriculum, tëgg ay programme, tëgg ay formation yoo xam day jariñ réew mi, waaye day dëppoo ak li ñu soxla. Misaal yu bari mun naa ko jël pour wan la niñ ci amee ay retard, mais yaakaar naa ñi ñuy seetaan mën nañ koo jël.
Docteur Mohamed, man gag naa de.
Waaw.
Parce que inspecteur bi li wax man vraiment kawe na kawe goo xam ne nii moom foo ko takk rek weesu na ko.
Waaw. Waaw, moom de li muy wax bu ma ko déggee ci tënk, moo di bépp école buy taxaw, moo xam état ba koy taxawal wala ku mun a taxawal, la nga war a laaj mooy société bi, man lan laa bëgg ci sama réew ëllëg. Xam nga mën naa am ñun départ ba ñu amoon mooy xamuñ woon fan la ñu jëm ci waxin. Mooy léegi bu fekkee ni dañu xam ni dañu bëgg société sénégalaise bu mel nangam, nii la war a mel, lii lañ ci bëgg, lii lañ bëgg ci àdduna bi ëllëg. Loolu bu ñu ko xamee ba pare ba limité ko ba ne lii ak lii la, la école doo ko mën a ñëw taxaw. Ndax école bu yeewoo taxaw rek te fekk loolu amul, mooy ni éducation bi ñuy wax ak njàngale mi dara du dox. Kon ni boobaa day mel ni ki làmbatum gumba lay doon. Loolu mooy waral ñuy dem di wàññeekuwaat, di dem di wàññeekuwaat. Loolu laa dégg ci waxim ci tënk.
C'est ça.
Léegi nag boo xoolee ñun mën naa am faux départ, xam naa ni noonu laa ko mën a tuddee.
Moom la sax.
Ngir ni comme jéggaane bi ñu doon wax mooy dañu koo indil, ñu war a jàngal leneenu beneen réew te ñu ngi suñu biir réew. Loolu moo tax ni boo xoolee ñun ñi jàng ba yor ay diplôme yu kawe ak ñi yor diplôme yu ndaw, ñaareel boo leen laajee ci Sénégal ak yenn yu ci bëri dañ koo réere. Ngir boo xoolee programme bi nga xamante ni moom la ñuy jàngalee, loolu dugg ca. Li ko waral mooy bàyyi wuñ woon xel ñun lan la ñu bëggi ëllëg. Kon yaakaar naa ni loolu foog mu leer suñu bopp, ñu mën a teg. Bu ko defee école ci lay xam man lan mooy sama rôle. Ndax boo xamee fa nga jëm, ne fële ngay nga yor sa oto, ñooy la barab sàngam nga jëm, te boo demee ci garage sàngam ngay taxaw, di nga xam kon ban yoon ngay jaar. Ak tey essence ñaata ngay sol, ak ban heure ngay jug pour mun a àgg. Bu fekkee ne xamoo ko rek, daanaka da ngay làmbatu.
Mais inspecteur, yow mi nekk si kër googu nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu njàngale mi, li nga wax nii.
Waaw.
Est-ce que jàpp nga ne ñoom ñi ngi teg tànk pour jëm si loolu?
Waaw, dama naan waaw, yëg nañ ko, ñu ngi teg tànk, parce que insha Allahu taala bu fekkee ne delluwuñ ci ginnaaw, dinañu refonder, bu fekkee ne baat bi diis na bokk, ma ne dinañu réviser, mu raajaa li ñuy wax les curricula, mooy programme yi ñuy jànge ci réew mi.
Ak gouvernement bu bees bi.
Ah kay, dina am.
Dina am mooy lan? Dañ jëm wala?
Maanaam Non, nar nañ ko, fas nañ ko, jàpp nañ ko, te dinañ ko def.
Mais inspecteur, waxuma nga faral sa.
Non, du mbirum loolu. Li ma ci dama ciy liggéey, xaj na am na détail yoo xam ne sama sañ-sañ mayuma ma ciy dugg.
Waaw.
Donc damay wax dans la généralité. Li wér mooy dinañu réviser, mu raajaa li ñuy tuddee li ñuy jàngal xale yi, muy le curriculum bi ñuy former nit ñi ci réew mi. Dinañ ko xoolaat, ñaata temps lay jël, ban résultat lay jël ëllëg, Loolu wax ko léegi du sama mbir.
Dëgg la.
Mais xam naa ne la décision est prise te incha Allahu taala dinañ ci àgg. Loolu moom waaw, parce que ñëpp yëg nañ ko te bi yoon mën na am mu gën a efficace yañ daan def. Am naa ci yaakaar parce que yëgandoo gi am na. Yëgandoo gi maanaam ñëpp yëg nañ mbir mi daa war a soppeeku. Waaw, kon loolu dina am incha Allahu taala.
Léegi njàng ak yar.
Waaw.
Ñoom ñaar ay seex lañ ñu mënta teqalikoo wala mën nañoo teqalikoo?
Li gën mooy ñu bañ a tàqalikoo.
Li gën.
Waaw, ndax sànq dama laa wax jox misaalu xale pël bi yor nag yi.
Waaw.
Xaj na jàngul. Waaye yar nañ ko ba nga xam ne nii mën na am na ay savoir yu mu xam yu jëm ci wàllu jur gi. Waaw. Yu jëm ci wàllu jur gi. Waaye xaj na teguñu ko ci banc di ko jàngal lii nga xam ne tey ñun moom la ñuy jàng ci l'école yi. Mais li gën mooy ñaar yi.
Te kooku xam-xam boobu mën na ko jox keneen.
Waaw, xam-xam boobu. Curriculum bu bees bi tey bu ñu ko doon liggéey, war naa mën a càmbar xam-xam yooyu, fexe ba mu dugg ci l'école, ba nga xam ne ki duggul école te xam dara, ñu xam ñu nangul ko lam xam. Parce que boo demee ci yeneen réew yi, am lu ñuy wax naan valorisation des expériences, des acquis de l'expérience. Maanaam man li ma xam te jànguma ko ci école sax, dañ ma koy nangul ba mën nañ koo xayma ba jox ma diplôme ne ma yow àgg nga ci daraja sàngam donte jaarulu ci école sàngam.
Ah, suñu réew mi est-ce que dina àgg foofu?
Ah kay, mën nañ fa àgg. Mën nañ fa àgg. Xam nga nit lim man rek moo am solo, parce que compétence rek la ñuy wut. Gis nga nit lim man rek am solo, li ngay jàng lu mu bari bari te mënoo dara amul njëriñ, te loolu nag du fi jeex. Waaw, ñu jàng ñu bari te mënuñu dara, maanaam pour ñu liggéey leneen da nga leen cay formé waat. Est-ce que école bi warul passé foofu? Ba tey kuy génn ci l'école rek am loo man loo xam ne même maanaam mën nga caa liggéeyal sa bopp yow.
Bu njàng mi baaxut lee dox.
Waaw.
Bu lee baaxut njàng mi baax.
Jëlal li ñuy wax école des métiers. Jamonoy tubaab yi moo tax sànq bi ma wax ci tubaab yi may xaw a nuancé. Amoon nañ lu ñuy wax collège d'enseignement technique. Ah, mooy technique CMT. Ay CMT amoon nañ ko. Ñun ñoo ko fi jële.
Waaw, CMT yàgg naa koo dégg de.
Waaw. Nga xam ne xale balaa am brevet rek am na technique bu muy jàng ba ko bu mu mënee dara.
Waaw, loolu moom sëñ bi na ñëwaat waay.
Maçon yi tey. Yow ki la ñawal sa mbub mi, ki la tabaxal sa kër, wala man ki ma tabaxal sama kër, ki lay réparer sa oto bu paanee, ki lay ñooñu boo leen xoolee, boo demee sa kër na nga leen laaj ndax jàng nañ ko ci école. Te ñu kenn ëpp leen njëriñ.
Wallaay ndeysaan.
Ki la defar dàll yii ngay sol, wuude ba ca ngaay, am na xam-xam. Te Jàngiwu ko école.
Bu wér. Bu wér.
Ah, ki la ñawal mbub mii boo demee mësta dugg l'école. Ki la tabaxal sa kër boo demee mësta dugg l'école te mu ngi lay tabaxal. Yooyu déjà muy indi ay danger même ci tabax yi, parce que xam-xam la boo xam ne ni rek da nga koy jàng comme sur le tas. Teguwul ci nazariya, théorie. Nga xam ne yu bari bari doo ko comprendre. Bu ëllëgee nga tabax mu daanu, fekk norme yi yow da ngay toppandoo rek. Kii wuloo ko. Donc l'école dafa war ubbee ko ci métier yi. Bu ko defee xam-xam ak njàng ak yar daal di ànd. Nga xam ne bu ñu dugalee nit ki ci école, du tee ñu di ko jàngal lii xew ci réew mi mu mën koo kii. Ki duggul école it, école mën na koo fekki.
Inspecteur, njàng mi dafa bari lool jamono ji, façon technique bu nekk am na si wàllu njàng mi. Mais boo xoolee jeunesse bi, xool dëkk bi, dafa mel ne nit ñi nuñ gën a jàngee noonu la ñuy gën a yari di ko.
Waaye yow kon yaa ngi wax yar ci wàllu jikko.
Waaw.
Yow xaj na wet googu nga bëgg a dem. Jikko nag moom ma di la xamal ne la mooy li gën a jafe def ko ci nit. Jàng dina ko def, yar dina ko def. Dama lay jox benn misaal. Góor gi dafa woo ñaari doomam, mu ne leen: yéen ñaar ñii da ngeen mel ni béjjën. Béjjën mooy ñoom ñaar ci benn bopp la ñuy nekk, waaye duñu laalante. Xam nga kon ñoo bokk lépp, waaye duñu laalante. Loolu façon yar la. Maanaam buñ ne wolof nee na, ñu ngi lay yar. Dégg nga wax bi?
Bu baax.
Ah, kon yar si ma waxaan sànq ci ne waajur du bàyyi wàllam, école du bàyyi wàllam, mais def ci nit jikko ju baax, école da ciy liggéey, mais base bi ci kër ga la. Bu ko defee ñay jàngale nag dañ leen waroon a tànn, parce que école daa war a yar nit ci jëmmam, Yaram wi da koy préparer, préparer xel mi, préparer xol bi, maanaam yëg-yëg bi, valeur yi ak moral bi, mu préparer ko.
La ilaha illallah.
Préparer ci wet yépp ba nit mat. Même ay li ñuy wax ay dons yi ko Yàlla may, école da ci war a préparer nit. Exemple bu ndaw: boo jëloon tey ñi dàq woy ci Sénégal ba am ci milliard, ba xale di leen toppandoo, jàngi wuñ ko école. Amaana ñi fi dàq sport jàngi wuñ ko école. Amaana ñi fi gën a wér jànguñu lu leen di wérloo ci école bi, et cetera. Pour man donc école daa war a éduquer nit ki ci wet yooyu yépp. Yow nag yaa ngi bëgg a insister xaj na ci problème mu moral bi, muy wàllu jikko ji.
Maa yitteel lool.
Loolu nag ñun ñëpp moom la ñuy jàmbat, parce que ni ñu tëggee programme école bi, wala bokk ñi ñu ko jox ñi di ko jàngale, ak environnement bi ñu koy jàngalee, deful ci xale yi jikko jëm ci war a def.
Mais day yàqu.
Loolu nag problème la. Loolu nag moom problème bu nganda nganda.
Léegi yéen, lu ngeen si wax yéen?
Ah, li ci wax mooy il faut ñu dellu aux valeurs, éducation aux valeurs. Li ñuy wax nité, muy nouvelle initiative pour la transformation du
Parce que étudiants yi ñooy sànni bus yi, ñooy taal bus yi, ñoom ñooy def lii, ñoom ñooy def laa, ñoom ñooy mar détail yi.
Waaw, mooy li Waaw, mooy li may jund ci concept nité bi ministre bi di développé ci plan 2024 bi. Loolu la, c'est-à-dire nit ñi dañ leen a war a humaniser. Ñu dem ba yëg ne ñoom ay nit lañu, dañu bokk société, amel droit société bi, amel ay devoir, am ay droit, am ay devoir société bi, ba yëg sa moroom, sa individualité, muy farde bi ma doon wax sànq, nga xam ne daa war a seey ci mbooloo mi. Yow doo am bu mbooloo mi amut, kon yow mbooloo mi intérêt mooy sa intérêt. Loolu nag transformation la boo xam ne yombul ñu def ko, ndax système bi daawul liggéeyee noonu, wala bu ko daan liggéey it am na ci ay retard, école bi maanaam am na ci ay tardement. Il faut ñu corriger, jubbanti yëf yi ba valeurs yi dellu si ci école bi, ba nit ñi xam ne nit daal day nekk ku humain, ku humaniste, mooy moroomam sax day dem ba gënal ko boppam. Te loolu jàng nañ ko ci hadis, jàng nañ ko ci lislaam. Waaw, alayhi salaam nee na: xaaliqi naasa kama tuhibbu an tuxaalaq. Naa jëflanteeg yow ni ma bëggoon nga jëflante ko ak man. Maanaam bu ma lay xool.
Xaaliqi naasa bi xuliqin xasan.
Bi xuluqin xasana. Mu waxaat ne innama diinu xusnul xuluq.
Allahu akbar.
Ndekete diine ni nga war a nekke mooy nga rafetal sa jikko ci nit ñi. Kon yooyu bu dellusee, loolu moo tax ñu naan njàngum daara ak njàngum arab cosaan biñ doon def dafa war a dellu si ci biir école bi, parce que dañuy gis ne wet googu xaj na diine li mu ci mën a def ci sénégalais, leneen mënu ko def ci moom. Ab sénégalais boo ko bëggee jox valeur, jaare ko ci diine wala nga jaare ko ci aada, te aada bi léeg-léeg day porter diine.
Dëgg la.
Misaal mi ma la jox sànq wane na ko. Kii wax doomam ne ko booy dugg bàmmeel, dañuy gas pax bu bees, sang la ba nga set, solo la lu bees, mooy yu weex yooyu. Kon lu la matt ci pax mi rek yaa ko fa yóbbaale, maanaam sa jëf lay doon. Mais Waaw.
Njàng mu rafet ak noonu. La ilaha illa.
Donc encore une fois, ay aada yi ci biir suñu aada yi ak li mag ñi daan wax dafay sukkandiku ci diine. Ñu bari dañ jàpp ne boo newul yonent bi nee na wala Yàlla nee na rek waxoo diine.
Dëgg la.
Fekk njàngum diine bi dafay transparaître ci biir suñu valeur yi la sa waajur di jox, donte moom jàngul woon yow ni nga jànge tey.
Wallahi ndeysaan.
Loolu moo tax suñu waajur yi, Yàlla na Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp.
Amin, amin ya
Man de sama waajur moo ma gën fuuf.
Wallahi ndeysaan. Ak man.
Moo ma gën fuuf.
Ak man.
Te pourtant day sama bibliothèque day xaj na moom lam ca bu ma doon mesurer moom li mu am ci ay téere ak man li mu am ci téere.
Wallahi ndeysaan.
Maanaam moom un dixième téere la am ci man li ma am. Fi ma dem ci àdduna ak li ma jàng moom jàngu ko.
Wallahi ndeysaan.
Waaye moo ma gën, moo ma gën a jub, moo ma gën a baax.
Wallahi ndeysaan.
Kon valeurs yi, encore une fois, problème mu aada la, ni ñu la koy transféré ci aada bi, ci sa culture. Problème mu aussi ni ñu la koy jàngale ci école bi la. Bépp discipline booy jàng, na ko valeur lal. Mathématique dafa am valeur. Waaw, ci valeur mathématique bokk na ci nga xam ne li Yàlla wax ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, lu ci nekk dama ko teg ci ay normes. Mathématique da lay permettre nga découvrir normes yooyu. Kon loolu day tax nga gën a fonk sa borom. Amul benn discipline mu nit di jàng te amul valeur bu lay mën a boole ak sa borom, te loolu mooy delloo si waat diine.
Allahu akbar.
Diine mooy sa relation ak Yàlla, ak sa relation ak nit ñi, ak sa relation ak kéew mi. Loolu mooy indiwaat diine. Donc valeurs yi mën nañ ko jàngale à travers toutes les disciplines, pourvu seulement que ñiy defar curriculum yi ñu am bàyyi xel ci loolu, Bépp matière bu ñuy jàngale, nañ ko lal ci ay valeurs, évoquer valeurs yi mu sous-tendre enseignement bi. Loolu bu ñu ko defee rek, xale yi dinañ yaruwaat. Mais loolu lañ dul def.
Allahu akbar.
Waaw.
Waaw, imaam, li mu wax sànq daa am laaj boo ko laaj moo ndax ni ndax yar ak njàngale ay seex lañ. Mooy la bu ñu mënee ànd a gën. Waxin la mooy ñoom ñoo war a ànd sax. Xam nga tey valeur yi nga xam ne moom lañ bëgg def ci xale yi. Man léeg-léeg ma topp yenn programme. Mais da ngay xool xale bi bi mu tàmbalee primaire, ci nga war a tàmbalee def ci moom ay valeurs yoo xamante ni balaa mu fay jógee tey bay dugg université, tey fekk ne loolu moom moom na ko. Tey xoolal réew yi nga xam ne duñu ay réewu africain. Booy xoolee ni ñuy doxee, da ngay wax ni ñoom ñoo ñu gën a nite. Wala yow bu dee jullit bi sax, da ngay wax ni ñoom nañuy jëflante moo gën a jege njàngaleem lislaam ci ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ.
Dëgg la de.
La ko waral mooy ne li lislaam jàngale moom la ñu traduire di ko appliquer. Même bu dee gëmuñ ko.
Dëgg la.
Ñu avancé. Léegi nag ñun ni ñu war a def, man li ma seetlu tey, mën nga jàng yow ba am sa doctorat, mais sa xel bi du nekk toog Sénégal. Ngir ni loolu yareewuñ la bëgg sa réew. Programme la boo xam ne dañ ko war a jëmbat ci xale bi bi mu nekkee xale. Léegi nag jikko yooyu bu fekkee ne ñi ngi koy def ci mbir njàngale mi nga koy jàng. Man bu ma xëyee fondé benn famille, ba xëy Yàlla may ma jaboot mu dem jàngi, bu ñëwee jikko yi ma jëlee woon ci école bi ñu jàngal ko ko, moom lay fekkaat ci kër gi. Bu ko defee ñun ñooy ànd génn ci société bi, boobaa problème dootul am. Kon ni foog ñu dellu dugal ko ci mbir njàngale bi. Moo tax dialogue bi mu wax sànq ne nitu daara yi foog ñu woo leen, te sénégalais boo ko bëggee moom jaaree ko ci diine, loolu farata la. Ngir ni même bu fekkee ni ñun tey man damay sos sama école boo xam ne benn privé la, wala kii sos école boo xam ne public la, gëm naa diine, gaw ma diine, mais gis naa ni li ma bëgg ci société bi pour nit ñi am ay valeur, am ay jikko, mi ngi nekk ci njàngalem diine, naa ko jël dugal ko sama programme pour li ma bëgg mu am ko, même bu dee gaw ma ko.
Macha Allah. Docteur, ci sa biir wax dafa mel ne dégg naa si lu jar a bàyyi xel, ni ñu war a tànnee programme boo xam ne moo dëppoo société bi ñu nekk. Dafa mel ne nu ko raw la ñu war a tànnee kiy jàngale.
Absolument, ndax curriculum buñ koy wax, baat la bu ëmb yu bari. Formation enseignant bi ci curriculum la bokk.
Ni ñuy formé kiy jàngale.
Waaw, ci curriculum la bokk. Curriculum du rek programme bi, maanaam li ñuy jàng. Déedéet, nañ koy xaymaa, fa mu jëm, nañ koy nattee, li koy accompagner ci ay moyens, ay livres yi ñuy jànge, jumtukaay yi ñuy jànge yu dul livre, environnement école bi ak nañuy former jàngalekat ba. Surtout point bi nga laaj, loolu ci curriculum la bokk. Curriculum dafa englobé yu bari.
Est-ce que laal na ni ñuy tànnee jàngalekat?
Ah kay, parce que boo waxee tey ni ñuy former rek, ki ngay former day am profil bu muy am nga doog koo former. Kon nañ koy tànnee dañ koy xool. Loolu nag mooy jafe-jafe bi. Xam nga bu njëkk moo tax sànq dañuy mettit lu ñun ñëpp. Mais am réew aussi bu amee ay jafe-jafe na ko ku nekk nangu.
Dëgg la.
Te jéem ko analyser lucidement. Bañ a condamner kenn.
Dëgg la.
Réew mi ni nit ñi takkoo kaar, Yàlla nañ yokk te barkeel.
Amiin.
Te barkeel.
Te barkeel.
Loolu chance la, mais mën na nekk menace. Ci lii ñu passé moom menace Waaw, ci lii ñu passé menace la.
mën na nekk menace.
Parce que dañ leen a seetaan, formé wuñ leen nit ñeen war a formé. Am na loo ci wax.
Wallahi ndeysaan.
Amuñu valeur yi ñu war a am, ñu jékki-jékki bari te amuñu yenn valeur yi.
La ilaha illallah.
Loolu menace la. Mais chance la bi ñu amee conscience que ne jeunesse richesse la. Ñu war leen a tàggat, war a jubbanti yëf yi ba teg leen ci yoon. Donc tey taxaw nañ ci bunt boo xam ne bu ñu demul ci ñun la, parce que on est conscient. Bu ko defee Incha Allahu taala dina am.
ndax Yàlla état bu bees bi.
Dalalal xel ci loolu. Parce que ay nit bu ñu yëgee seen jàngoro, saafara ko mën na yomb. Na ko na jàpp nag. Na ko na jàpp. Waaw, loolu la. Donc sànq bi muy wax daf ma fàttali baatu souveraineté. Li muy wax ci xale yi génn ak yu mel noonu. Gis nga, être souverain mooy moom sa bopp. Te loolu bokk ci ngay jàpp ne yow boo génnewul doo tekki.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan, ba jaar si géej géeg.
Voilà.
Ci gaal yeeg fu nekk.
Il faut ñu souverain, ñu dem ba ñun ñu moom suñu bopp, mën a demal suñu bopp. Beneen bi aussi, bul natt sa bopp ci keneen, jàpp ne ki am 20 te man awma 20 rek, c'est parce que moom moo ma gën. Xam nga loolu nag lu jafee wax la léegi.
Dëgg la.
Parce que nit ñi kenn ku ne sa morom ngay xool.
Dëgg la.
Da ngay toppandoo.
Dëgg la.
Loolu aussi problème la. Waaw, donc xanaa amuy doylu ak muñ, mais yooyu c'est des valeurs.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ki jox doomam cox mu lekk ba biir bi fees. Mu ne ko loo sa biir xiif nga? Mu ne ko déedéet, xiifatuma. Mu ne ko boo demee école koo waxul ne cox nga lekk du ko xam. Demal nga jàngi. Mais loolu mu ngi koy jox valeur.
Pourtant ñàkk na ba lekkul li kee di lekk.
Dëgg la.
Mais au moins lekk na cox bu côté, te cox am na ay kii, ay Ay ferñeent yu am solo.
Ay ferñeent yu am solo. Wallaay ndeysaan.
Mais comme loolu moo fa sës.
Wallaay.
Mu souverain, mu souverain. Moo gënoon muy gën di yalwaan. Mu souverain, maanaam mu jox ko cox bi, wan ko ne ko sukkandiku ci sa bopp te nga dem jàngi, bu ëllëgee lii di nga ko romb.
Bul faale ki lekk ginaar wala ki.
Bul faale Bul faale ki, waaw. Donc notion yooyu, valeur yooyu, loolu dafa des ñu dugal ko ci gune yi. Kër yi nag ñoo ciy jiitu, école doog leen cee fekk.
Inspecteur, ñu ngi may signalé ne 3 minutes moo des.
Waaw.
Boo doon joxe benn message ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci kaw gàddu li nga xam ne mooy njàng meek yar bi, ban message nga leen di jox te yow nga nekk kenn ci ñoom?
Waaw, ñu gën a lii ñu jëgmal te muy ne dañuy réviser curricula yi, ñu def ko farata bu ànd ak ay sunnaam, maanaam jox ko yitte ju mag, yaatal ko. Li ñuy tudde daara yi, ñu gën ko xoolaat, seet nu ñu koy intégré. Te boobaa intégration bi, man damay wax ne presque refondation lay doon, maanaam dañuy xoolaat système bi, xeetu njàng yi am ci Sénégal ak yar yi, ban place la ñu war a am dans le système éducatif commun, mooy bi ñuy bokk ñun ñëpp, muy institution bu ñëpp di bokk, mu représenter éducation, di ko doxal ci réew mi. Donc loolu vision holistique lay laaj, gis-gis bu yaatu ak yéwén ak laabiir, nit ñi bañ di xëccoo, maa fi newoon, doo fi nekk tey, ku nekk jàpp na sa morom na fi jóge tax ndax moo aye woon, yow te yaa aye. Mbir yooyu nañ ko teg ci suuf te xam ne Sénégal moo ñu ñor, te ku ci liggéey nag sa bopp nga liggéeyal, réew mi nga liggéeyal, te ku liggéey réew mi Yàlla moo lay fay. Ku liggéey sa bopp it, bu àllaaxira doo ko rëcc. Donc éducation mbirum sacerdoce la. Boo xoolee diine yi ñoo ko njëkkee. Sacerdoce la, maanaam mission lañ ko jàppee. Loola taxan ngay gis sëriñ daara sos daara te du laaj 15.
Allahu akbar.
Sacerdoce la, daa jàpp ne muhimmatul anbiya la, mission wu yonent yi la. Kon ku leen ci wuutu ne yonent doon def duñ ko fay, yow jàngale te duñ la fay. Looloo indi woon daara ba kenn dul fay.
Kokki modèle la si loolu.
Ah, ak yeneen ak yeneen yoo mën a tudd ci réew mi. Xat ne léegi la fay gi xew ndax àdduna moo jafe, et cetera, et cetera. Kon li may dénk ñooñu réew mi ak mooy ñu jox yitte li ñuy tuddee programme boo ñuy wax révision des curricula, muy jur presque ñu taxawalaat école bu bees boo xam ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp, ba xëccoo bi ak biccoo bi ak mbaaloo bi mën a jeex. Jàngalekat yi nag, li ma leen di dénk ak sama classe gi, ku taxaw ci kanamu élève, yëgal ne waajuram nga remplacer foofu.
Allahu akbar.
Sa doom, li nga bëgg ci moom, bëgg ko ci doom ji sa kanam.
Dëgg la.
Ndax doom ñaar rek la: biñ la jural ak bi nga jur.
Dëgg la.
Bi nga jur mën na amal njariñ keneen, amal la ko yow, loolaa gën mu amal la ko, amal ko keneen.
Allahu
Waaye léeg-léeg nga gis doomi jàmbur amal la njariñ.
Allahu akbar.
Kon doom du ki nga jur rek. Képp kuy jàngale, boo taxawee ci kanamu élèves yi, na nga bàyyi xel ne yow sa kanamu njaboot nga taxaw.
Sa tàggatoo.
Waaw, kon nag maa ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñooñ doon seetaan, di leen jéggulu ci xaj na wax ji ni mu bare ak ni mu jafee.
Am na solo.
Di jéggulu, di leen ñaan, ah, lépp luñ ci war a jubbante ñu defa ko, ñu jubbanti ko. Li ci rafet ñu xam ne Yàlla moo ñu ko baaxee. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di la gërëm yow mi nga xam ne yaay animé émission bi ak consultant docteur Niang mi di suñu wëllëre, suñu xarit. Di ñaan Yàlla daal mu am njariñ.
Amin ya rabbal alamin.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, docteur sa.
Waaw imam, ñu ngi jaajëfal suñu gar gi.
Allahu akbar.
Wax dëgg Yàlla, chaque jour ni ma koy waxee, am na ci ay gan yoo xam ne moom boo leen amee, doo bëgg lu dul déglu leen rek ñuy wax.
Wallaay Wallaay
Ndax ni xam-xam la ñuy joxe, expérience boo xam ne yow mi nga xam ne jàng nga sax ba sori, foo jaar di nga ci jëriñ. Wax ma nag ki nga xamante ni tey mën naa am alwoom amagul fu mu toll.
Macha Allah.
Di ñaan borom bi subhanahu wa taala li mu fi def ak li mu fi wax ci ay kaddu, Yàlla def ko fi misaani xasanaati yi. Yow mi di la jaajëfal, di jaajëfal caméraman yi ak techniciens yi ak képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf imam Omar Touré bi nga xam ne moo ñu dalaloon si jàkka ju am solo ji, di nuyu waa Fann ok gépp. Ñoo ngi bégaat bu baax a baax a baax a baax si suñu gan gu tedd gi di suñu sëriñ inspecteur Seydou Xuma. Ñu ngi lay jaajëfal si turu RTS gépp, waaye si turu émission bi nga xam ne mooy Wareefu Jullit, di jaajëfal suñu consultant docteur Mouhamed, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun si émission bi, di jaajëfal technicien yépp. Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi te jubbantiwaat njàng meek yar bi, te def fi naataange gu mat sëkk, def ko si àdduna bi yépp. Di leen jox dig daje ba beneen émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.